Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Thiès Info yi ngeen xam ni ñi ngi ànd ak yéen saa su nekk ci seen rubrique jàngat. Ñi ngi leen nuyu di leen jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax ànd gi ngeen ànd. Tey nag dañuy dem ca Barkédji. Genn waay daal li ñu jàpp ci comportement mooy dafa meloon ni ku màndi, ba tax na daal mu jël nag kër gi nga xam ne fa la dëkk moo way juróom bu jigéen, daal di koy taal ba mu nekk ab doom. Loolu lañ leen fas yéene jàngatal, mbokk yi. Kon nag ñu ñëw rek ci li nga xam ne mooy ubbi clé yi, mooy seen abonnement bi. Wéyale leen ko ci seen YouTube bi di Thiès Info. Boo leen ci bëggee bokk, da ngeen bës cloche de notification bi, ngeen bës s'abonner, def seeni commentaire ci vidéo yi. Ay cee ñu dem. Xale bu góor bi nag mi ngi wuyoo ci turu A Saw. Moom A Saw moomu nag, daanaka keroog bi ñu ko gisee da doon trëf trëf yi, ndaa ni mel ni ku màndi bay lang. Moom nag mi ngi dëkk ci commune Barkédji. Taal nag kër yaayam ji nga xam ne moog yaayam ñoo fa dëkkoon ba mu nekk doom. Mu mel ni sax gendarmerie bu Linguère daal di nañ koy jàpp nag, teg ko loxo ngir nag di ko toppe li ñuy duppee les faits criminels d'incendie volontaire de lieu servant d'habitation, maanaam acte criminel yoo xam ne da koo def jëmale ko ci dëkkuwaay boo xam ne moo ko way juróom ñoo fa nekkoon doon suturlu, mu taal ko ba mu nekkub doom. Loola nag la ko gendarmerie bu Linguère di toppee. Mbir yi nag, mbokk internet yi, mi ngi am ajjuma ji ñu génn bi 20 heures jotee. Mu mel ni nag askanu commune Barkédji, ñoom daa bokk ci département Linguère, guddi gu mel ni tar loolu ci maire bile ak doomam, ñoom duñ ko fàtte ba mukk ci ajjuma ci guddi gi. Mu mel ni xale bu góor bile daanaka dafa bàyyi rek ba nit ñi reer bay waaj a tëddi, mu daal di ñëw def jëf ju ñaaw joojule, ñëw nag daal di taal daal kër gi nga xam ni fa la yaayam doon suturloo. Gannaaw ba mu génnee, mu taal ko ba mu nekk ab dóom. Waa koñ ba nag, li tax ñu xam mbir yi mooy danoo jekki-jekki ña dend ak kër ga, ay saxaar ak ay tàkk-tàkk yu doy waar di génn ci kër gi, fu ne mu fay bàyyi ko. Ñooñu itam ñu dëkk ci askan woowu yépp daw di woote ji wàllu, jàpp ni daal lakk la goo xam ne ñëw na nii rek. Ndekete yoo moom waa jilee di wuyoo ci taa a saw, moom moomu moo ko taal, def jëf ju ñaaw joojule, teg yaay ji nattu. Ba mu taalee nag, nan la def? Génne jaaseem ju ñaw, taxaw ca buntu kër ba di xaar nag ñi nga xam ne ñoo fa war a fay si lakk gi. Neen leen bu leen kenn autorisé ba ngeen dugg ci biir kër gi, ku fi dugg dinaa jël sa bakkan, di leen menacé. Yor jaaseem nag daal di taxaw ci bunt bi. Ba mu defee jëf ju ñaaw joojule ba pare, ñooñe itam daanaka mobilisation bi ñu def yëpp, ñu am xel ñaar ci moom, jàpp ni buñ duggee di fay lakk, seenu bakkan mën na caa xaj. Boole ca nag ñenn ña daal di dëpp, daal di dem tëddi. Ñeneen ña itam daanaka lan ca am mooy taxawal di xeex ay gët ba daanaka lakk ga doy waar loolu ba bàyyiwul dara ci kër gi. Mu mel ni nag daanaka kër gi moom, lépp loo xam ne rek nekkoon na fa te mu nekkoon lu ñuy soxla, mu jëm ci wàllu équipement, ay yére, ba ci li nga xam ni moo di ay vitre, jëm ci lu nekk rek, lépp luy taaral néeg yooyu rek, waa ji da koo taal ba mu nekk ab dóom. Mbir yi nag ba mu amee, ñu xam ni xel caaxaanu, daan ni daal di woo ki nga xam ne moo di gendarmerie bu Linguère. Ñooñu ñëw ak seen renfort ak ñañu àndal ngir nag fas yéene teg loxo xale bu góor bile. Bi ñu ñëwee, ñu fekk ko mu yor ay jumtuwaayam, ñu daal di koy patam patamee, taxañ dugal ci seeni oto, daal di wuteeg moom ca brigade. Moom nag daanaka bi nu ko teewloo, la mu xamle daal mooy daa jël lu ñuy wax bul faale. Bul faale nag xeetu parfum enivrant la, maanaam xeetu parfum boo xam ni daanaka mook sàngara dara wutewu leen, ndax boo ko naanee da ngay tërëx tërëfi ak di làcc làcc ak lasi tànk ka diriku ak di liddiku ni potub kol. Yooyu xeet nga xam ni tey boo naanee sàngara ba ëppal ci noonu la lay def. Daanaka xeet gii xale bu góor bi jël muy bul faale, di benn parfum enivrant, moom moo ko dikkal ba mu làmb poosam daal ci reer boo xam ne mayuñu ko ko ca kër ga, ndax ñëw na fekk fa yaayam, yaayam dem, mayuñu ko reer, énervé na, jaxasoo na, la mu jël ëpp na ko doole, mu làmb poos bi, ñukki ab briquetam, taal kër ga, daa di ramasser nag lépp lu fa baaxoon, daa di nag teg yaay ji ci tumuranke, teg yaay ji ci ak nattu, ba pare yor ngànnaay taxaw di rivaliser ak waa koñ ba nga xam ni dañoo dawoon di fay lakk googa. Mu mel ni nag nekk na chaîne boo xam ni doy na waar loolu, yéeme na, ndax kër ga moom mënoo faa xàmmeeti dara, lépp rasé wu, tàkk ba jeex tàkk. Mu mel ni ban ko indee nag ca gendarmerie ba, dañ ko daal di defeere ca parc bu Louga, fas yéene nag entendre ko waaye déglu ko, ndax nag jëf ji mu def rëy na te diis na, te kooko wax ca diwaanu Barkédji ba ca Linguère da ngay daal di taf sa gémmiñ ndax jëf ju rëy lu day ni kër ku ne di xënt amu ak kër. Na ma Yàlla baal ñi nga xam ne sax dañu ne ci position luye te seen loxo jotagu seen ginnaaw, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla génn leen situation boobu. Yow sa yaay kërti kërti ba yoru këram, nga necc ak moom, mu woon la ginnaaw ci loo xam ni xëy na échappé na la, nga ñëw taal kër gi. Muy li nu am ci ay information, reer boo xam ne fekkoo ko fa, fekk nga meer bi dem, nga waroon jàpp ni yow dala war a may reer rek, nga làmb sa poos.
Génn sa briquet, taal, dem sa yoon, muy lu doy waar. Am na sax ci yenn sources yi ni laataa mu yëg si seen kër, ak kër la njëkk a dugg, fekk ñooñay reer, mu leen di troublé, di leen cokkaas. Ñooña lijjantiwuñ ko, mu jëlaatu yoonam. Ba mu yeggee nag seen kër, moom itam la mu soxla woon ak situation ba mu toll, fekk ko fa, mu daal di taal. Xëy na nag ñàkku ni yaay ji dafa demoon programme, xëy na bàyyi sax reer bi bu ñëwee tàngal, yooyu yëpp day am, waaye àndut ak conscience am. La ko xelam may mooy mu dugal loxoom, génn briquet, taal lépp lu yaay ji amoon ci valeur ci kër ga ba mu nekk ab doom. Bi ci des mooy menacé dëkkandoo yi nga xam ne dañoo ñëwoon di waslu seen àq dëkkandoo ak seen cofeel ci situation bi nga xam ne dal na leen, muy lakk gu tar. Loolu nag yéeme loolu ba tax na moom boo sàgganut, chambre criminelle leen koy jëmee, ndax li mu def kat délit bu doy waar la. Lu day ni ak kër ñu def ci ay bien, def ci lu ne, nga yor sa briquet rek, mel ni ku yor sa cigarette wala kuy boyal sam bopp, taal ko ba mu set wicc. Loolu moom bu amee ñaare li nga jël xëy na surexcité na la, waaye àndoo woon ak sa teeg bakkan, muy lu doy waar. Mbokk internet yi, loolu moo nekk fee yi nga xam ni ñu ngi ko jëlee ci diwaanu Barkédji, ci commune Barkédji, doon leen ko faram-fàccee ci département Linguère. Xëy na nag dañ ciy cof ñetti point jàngat rek. Bi njëkk mooy fi ñu toll nii, xale bu góor bi jël na li nga xam ni moo di parfum enivrant bi di bul faale, di xeetu loo xam ni daal excitant boo xam ni moo beer daanaka ñoo yem, mu jël ko ba jaxasoo, def jëye ji, daal di ñëw taal seen kër. Loolu nag en général bu amee mooy trop de liberté bi nga xam ne ñu ngi koy nemmiku ci jeunes yi, rawatina nag ñenn ñi nga xam ni dañoo sadone wu jëm ci wàllu drogue, parce que drogue moom saa soo ci defee overdose rek, en général fa ngay mujje du neex. Soit boo jamul nit mu dee, jëloo alalu jàmbur ni fes ni menteñ, yaa ngay seet noo lore nit, taal alalam wala nga yàq alalam, ndax ci yooyu rek la lay conditionné. Kon nag baax na tey ñu xool cause yi nga xam ni tey moom moo influencé mu def loolu, ndax yaayam xëy na góorgóorlu na ba am kër gu mu dëkk, kenn xamu ko, moom mu nekk fa ak moom, amul benn xalaat, benn sutura bu dul yaay ji dem mu xaawi suturaam. Loolu yéeme la te lu baax la ñu koy jàngat. Bu ko defee ñu xam daal responsabilité yi nan leen koy situé. Beneen jàngat bi mooy fi ñu toll nii, ni ma ko waxee woon, bari na ñu bari tey ci Sénégal dañu ne en position de location. Seen mën-mën nag moo demee noonu, waaye ak natt bu leen Yàlla teg, waaye bu nu sañoon ñoom it am fu dëkk. Kon yow bu sa waajur lijjante ba am foo dëkk, dans les normes yaa ko waroon a gën a sagal, gën koo préserver, loo am ci lu baax def fa, xalaatoo dara lu dul di jëli bon ba ak taal kër ga dikkal la ba nga boyal kër ga ci erreur. Bu boyalee kër gi nag, nan jàpp ni xañ na yaayam fu mu dëkk, parce que sutura yaayam dina xaawiku ba kenn koo xam ni xamalu ko woon dina ko xamal. Te itam fépp fu nit nekk ci àdduna rek di nga am benn kersa wax dëgg di déglu phénomène bu mel ni, ndax tiis, waaye di nga am yéene ngir nag jàppale yaayam, ndax kër moom mooy sutura doomu aadama. Nit sax dina ñàkk dese këram, kenn du ko xamal dara. Nit am lu ni gàññ yor këram itam, kenn du ko xamal dara. Kon nag kër bool la boo xam ni sutura dong la duy ba fees. Buñ ko tuuree nag, xaawi nañ sa sutura. Kon yooyu jàngat la yoo xam ni ba tey valeur morale yi day ñëwaat ci biir. Du ay conseil nag, waaye ay ponk yu ñuy xóotal la. Ñetteelu jàngat bi nag mooy seetlu nan daal ni fi ñu toll nii violence moom daanaka foo ko natt bari na ci phénomène yu baree baree bari. War nañu toog nag def li nga xam ne moo di jàngat ko ngir nag ñu xam lan moo koy indi ak nu ñuy def ba mu saafarawu. Kon mbokki internet yi, loolu moo nekkoon jàngat yi nga xam ne ñu ngi ko doon faram-fàcc ak ponk yi. Bala ñuy yëkkati jotaay bi rek, mooy xale bu góor bi nga xam ne mu ngi wuyoo ci ta a saw, daal di taal kër yaayam ba ab doom nga xam ne moo fa des, génn jaasi di menacé ña ko doon fay si. Kii moom, ndax xalaat ngeen ni tey jii bu yaayam amul woon kër dina ko jox kër? Ndax xalaat ngeen ni kii war naa mën a taxaw yaayam ba mu am succès ci àdduna? Loolu nag nekk na réponse yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci seen commentaire yi. Beneen bi ci des mooy boo leen bëggee bokk ci jàngat, dee leen bës cloche de notification bi, ngeen abonné, s'abonné bi, après ngeen bàyyi seen commentaire, bu ñëwee ñu yaatal ko. Ñu ngi leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous demain ak beneen sujet jàngat fii ci Thiès Info TV. Jërë ngeen jëf.